Maaleykum wa rahmatulahi, maa ngi nuyu mbokk taalibe yëpp. Ñi ngi rafetlu aussi teewaay bi fi ñëpp teew. Ñu ñëw fii daje ci commémoration quatrième anniversaire u Ahmadou Bamba's Day bi. Léegi ñi en même temps ñi ngi ci biir fondation Khadimou Rassoul bi. Ñu am ci benn initiative bu bees ñu koy wax Ndaam University. Ndaam University benn université la boo xam ñu ngi koy tabax ca Ndaam ca Touba. Sëñ Touba sàkkoo woon ko, sëñ Mamor di ko yeesal. Léegi nag ñun daal ñu ngi ci liggéey boobu, jéem a rek jóg pour liggéeyal sëñ Touba daal. Liggéeyal sëñ Touba daal moo ñu tax a jóg, te tamit ñi ngi rafetlu teewaay bi fi nit ñi teew tey, ñu ngi koy rafetlu. Ndaxte ñun ay taalibe amuñu lu dul sëñ Touba, amuñu lu ëpp sëñ Touba. Donc képp ku fi taxaw rek wala képp koo xamante ni jàppale nga ñu ak noo ñu mën a jàppalee rek, ñu ngi lay gërëm di la sant, di ñaan Yàlla sëñ bi fayal ñu la. Waa, jërëjëf.
Soxna Bousso mu barkeelu ci.
Bisimilahi rahmaani rahim, barke borom Touba. Ñuy ñaan ci borom bis bi daal, lu fi waay wut si daal ak di ko fi sàkku si, yal na la ko sama borom yombalal. Bis bi neex na, ñëpp kontaan nañu, yal nañ ko yàgg a def te kenn bañ a wuute, ñëpp fekke ci doole Sëriñ Touba ak maam Cheikh Issa borom màggal gi. Jërëjëfati.